Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi Niass, yaa ngi en direct ci Karang FM. Kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga nuyoo ak askanu Karang.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubaraku alxarakat wa tudaafu alxasanat. Summa salaamaani taamaani alkaamilaani ala akmali wa ashrafi rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd nekk ci ay gox yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina suñu mbokki bopp ya nekk Njombaato ak suñu mbokki bopp ya nekk Gàmbi ak mbooleem fu waay dëkkee, kàddu yi may addu nga di ko déglu. Foo mën a nekk rek, maa ngi lay nuyu nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu Sayyidina Muhammad wi gën a màgg. Ma tibbee nuyoo ba ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge sant Yàlla mi nga xam ne moom dong moo mën a dëggal mbébétu jaam bi. Maa ngi koy sant ci dëggal gi mu dëggal suñu mbébét, dëggal suñu bëgg-bëgg ci def rajo ci Kaarang, jagleel ko waa Njombaato yëpp, jagleel ko suñ mbokki Gambien yëpp. Mu nekk ñetteelu rajo yi. Rajo bu njëkk ba ñu defee ko Kaffrine, ca roon suñ waajur wu tedd wa Mawlaay Alxaaji Ahmadu Ñas, mi nga xam ne dund na jël boppam jox ko Ndukumaan ci ndénkaaneel waajuram wu tedd wa Mawlaaya Maam Xalifa Ñas. Génn àdduna tamit jëlaat boppam dénkaat ko waa Ndukumaan. Ma xam ne ku bëggoon rajo la. Jamono yem daan gàmmu dafa daan woolu rajo Gambia, booba Aliou Diop moo fa nekkoon, yebal suñu mag suñu xarit Alaaji Maam As mu demoon daan ko jëli. Waa rajo Sénégal tamit daan ñëw di teg ci gàmmam gi. Ku Yàlla bëggoon loolu noonu ci wàllu média la. Moo tax bi ñu yëkkatee média bi ñu njëkk a am, ñu ne duñ ko yóbbu lu dul ca dëkkam ba, duñ ko yóbbu lu dul ca goxam ba, duñ ko yóbbu lu dul ci ay mbokkam, ay soppeem, ay xaritam, muy waa Ndukumaan. Ñaareelu rajo bi ñu Yàlla jagleel ci mbaaxam, ñu ne nañ ko yóbbu ci waajuru suñu waajur Mawlaaye Xalifa Alxaaji Muhammad Ñas, ñu samp ko ca Léona Ñaseen ci immeuble Maam Xalifa Ñas. Ñetteelu rajo bi nag di ko Yàlla dogalee mu nekk suñ mbébét ci ay at yu limu, ñu ne nañ ko indil waa Njombato yi, ndax dëkk la boo xam ne yàgg naa faa jaar di dem Gàmbi. Booba maa ngi dal ndeysaan ci suñu njaatige ju baax soxna Faat Silla. Booba foofu lañ daan fanaan ci këram. Bu ñu fanaanee ba bër set rek ñu dem jéem a jël première série wala deuxième série. Booba ak léegi loolu boo ko doon natt ay at yu limu la, ëpp na sax 10 at jëm 15 at. Yàlla dogal ñu wàcc ci dëkk bi rek, xemem dëkk bi, soppal ko suñ bopp, bëggal ko suñ bopp. Yàlla dogal jënd nañ fa terrain bu yaatu ci baax ak Yàlla, yéene def fa juma, yéene def fa daara internat, yéene def fa tamit franco arabe, te loolu tamit mi ngi ci suñ kanam. Ñu jaarale ko ci suñu njaatige Keba Jaane, di ko baax bu am taxawaay. Yàlla dogal tamit yoon wiñ mujj a jaar foofu bàyyi ko Gàmbi, ci laa ñëw, Keba Jaane wax ma place boobu tey ñu def rajo bi ne day jaay. Ñu waxanteeg ña ko moom, moom mu dox ko ba lépp sotti, ñu fay. Ndeke place boobu nag moom fa la rajo bi war a nekk di rajo Njombaato bi. Kon dëkk la boo xam ne dëkk la bu ñu bëgg la, dëkk la bu ñu sopp, dëkk la boo xam ne suñuy mbébét jëmee ci dëkk boobu di Kaarang, mbébét yu yaatoo yaatu la. Yaakaar naa ne kenn ci yéen ñu bari yéen a ngi fàttaliku, yàgg nañ faa def conférence boo xam ne mbooloo ma fay dajee lu bari la. Waaye keroog ba suñu mag, suñu xarit, suñu soppe, suñu doomu ndey Sëriñ Habib Niass toxalee gàmmam nga indi ko Kaarang, laa ne ko ñaari programme yi mënta ne, man damay bàyyi conférence ba ma doon def. Yéen ñi daan organiser conférence bi di Omar Touré di président bi ak Alaaji Baba ak yéen ñëpp, jël leen li ngeen doon def ngeen dem yóbbul ko sëñ Habib ca gàmmam ga te ñu bàyyi conférence bi. Ndax nit buñ bokkee lenn, Yàlla dogal kala féetee mag taxawee loola loo xam ne yow mënoo ko fa, su boobaa yow da ngay bàyyi la nga doon def yëpp jox ko ko. Kon loolu lépp bu ma koy nettali maa ngi bëgg a wane rek sama cofeel ci Kaarang. Cofeel googu moo ñu yóbbu colonel Guèye mi fi nekkoon jiite douane yi, ma ñëw fii mu yóbbu ma këram, tabaarakallaahu teral ñu. May wax ak moom ne ko teraanga ji leen Yàlla jox tabaxal leen ci Yàlla néeg, te jullit bu ne fu mu ne dafa war def mandarga, dafa war a bàyyi mandarga. Mu yëkkati xaalis jox ma ko ne damaa bëgg nga defal ma fii juma, ma boole ko kam boole safoor ba mu dem yóbbu versement ya, tabaarakallaahu muy 3 millions mu joxe ko ci tabax juma jooju. Tey ba mu paree mu ne ma yaay tànn ilimaan, lépp teg naa ko sa loxo. Ma tànn ilimaan ju mat ilimaan ci mandu, ci mbaax, ci borom xam-xam, Alaaji Baaba Mbay di doomu suñu sëriñ daara bi ma jàngal, sëriñ daara Cheikh Modou, jox ko juma ja ba àjjuma yi passé foofu laa jullee. Kon Kaarang suñu dëkk la, Kaarang dëkk la bu ñu sopp. Moo tax tamit tey bis ni ki tey ñu indil leen rajo bi foofu ci Kaarang, muy kër maam Khalifa Niass. Su ko defee dend ak daral bi, seen rajo la yéen waa Njombato, seen rajo la waa Gàmbi. Waaye lii lépp gannaaw Yàlla buñ ko manee dañ koy sante suñu waajur wu tedd wa, Sidi Mouhamadul Amin, jàmbaari lislaam, di nit ku baax ku Yàlla baaxal. Keroog ba sama xol nekkee ci bëgg rajo, waaj naa ko ay weer ne nu ma ko koy waxee, ndax mënu ma ko wax ne dama bëgg rajo ngir fu ma waxee, ndax koo xam ne ñëw na lu wàllu jëm ci wàllu rajo wal fajri ak télévision bi, lu ci jëm ci wàllu diine lépp mu jox la ko, kon waratoo jooy fooy waxee. Boo ne tafsirul quran yow la ko jox, boo ne fatwa bi yow la ko jox, boo ne waxtaanu fajar yi yéen ñaar yéen a koy aylante, kon boo ne ko dama bëgg rajo li ngay def ma koy def, kon yow loo bëgg a def, loo bëggati? May waaj loolu, di ko waaj, di ko waaj, nu ma ko koy waxee, nu ma ko koy waxee, ba benn bis rek ma dem wax ko ko te fekk loolu mi ngi sama xol. Ma ne ko man de am naa fu ma waxee, damaa bëgg ut rajo, waaye utuma rajo ngir fu ma waxee, damaa bëgg occasion bi nga ma may ma wax ci sa rajo bi ba àdduna bi yëpp xam ma. Man tamit damaa bëgg a ubbi rajo, may occasion ñeneen ñi nga xam ne fi ma jot si tey ñoom jot si wuñ fa. Ñoom tamit man jaaree naa ci yow ba ñëpp xam ma, ba bëgg tamit ñu jaaree ci man ba ñëpp xam leen. Mu ma ne ko, mu ne ma rajo ba foo ko bëgg a def? Ma ne ko Kaffrine laa bëgg a déparé ci sama waajur wa, ñaareelee ko ci suñu maam ju tedd ja, maam Khalifa maam Alaaji Abdoulaye Niass. Booba ñaari fréquence laa déposé ndoor ba mu defar yëpp. Mu ne ma kaay ma jox la Walf 3 bi mu gën a yaatu. Ma ne ko papa yow li nga man mënuma ko, ndax yow da ngaa déparé rek commencé ci asamaan si wàcc, man damaa bëgg a déparé ci suuf ca Ndukumaan door a ñëw Kaolack, fu muy door a yegg yegg fa. Wallahi boobu la ne ma kaay ma jox la fréquence bi nga def ci sa rajo bi, àdduna bi yëpp di ko dégg. Maa ngi moom ak Hassan Diouf ak Yàlla ñoo ko fekkee. Kon ku am xol bu rafetee noonu, Yàlla may la nga jaaree ci moom ba mën a taxawalee lii, bu fi nekkut boo amee ngor war nga koo fàttaliku. Moo tax lépp lii lépp benn rafet rafet la laa jàpp ci rafet rafetu Seydi Mouhamadul Amin mi nga xam ne mooy suma baay gannaaw suma baay la doon Ummu Ayman la yonent bi daan wax ci Ummu Ayman ne Ummu Ayman ummi baada ummi, waaye man tamit Seydi Mouhamadul Amin walidi baada walidi. Mu nekk jëmm ju baax. Keroog ba ma déposé fréquence yi, ba ma ne ko damay déposé, moo ci sonn taxam ministre bi sama xarit la, woo ko ci sama kanam ba sonn jotu ko. Fekk man booba buntu yi ñu war a jaar yëpp pour mën a am fréquence xam naa ko. Bu Yàlla dogal mu soote woote sonnuta jot. Ma ne ko sëñ bi man kay sa ndigal rek laa doon xaar ak sa ñaan, waaye nu ñuy def ba am rajo moom man xam naa ko. Mu ne ma kon nag baax na, sama ñaan gunge na la, ruuxul qudsi maaka. Ba ma demee ay fan ma déposé ne ko affaire bi kat defe naa lépp. Mu woowaat Assane ne na ma woo, ma ñëw, mu ne Rajo bi bu génnee, buñ la joxee fréquence, lu cay war a def yëpp, matériel ba maa koy jënd, bu ca def dara. Danaa la booleeg Modou Diouf mu toppatoo la monté lépp. Kon xam nga kooku kenn mënu koo fay. Kon lii lépp ma wax, dama koy sante Seydi Mouhamadul Amin Niass, fàttaliku ko bu baax a baax, ñaan Yàlla sa mbërtal niiru ngërmande, sa mbërtal niiru yërmande tamit ci kawam. Mënuma koo fàtte bu ma koy fekkee ëllëg ci barsaq. Maa ngi ñaan njaboot gi mu bàyyi fi gannaaw, yal na Yàlla teg leen loxo. Cheikh Mouhamadul Hafiz jiite leen ba fépp fu ñu bëgg liggéey ba yegg, yàlla nañ ko paaseel foofa. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Rajo bi nag tuddee nañ ko Diine Ji FM Kaarang, muy rajo boo xam ne ñeenti tànk lay taxawee. Dama bëgg rajo bi ñeenti mbir fës ci, ma wax ko ñëpp dégg ko. Bi ci njëkk, dama bëgg mu nekk rajo buy boole, mu nekk rajo buy boole xeet yi, di boole askan yi, di boole turuq yi, di boole jullit ñi, xataa muy boole sax ñu dugub jullit di ay nasaraan te nekk suñuy dëkk ndootu suñ nuñ dëkkee ñoom rafet lool. Kon rajo bi seen rajo la, yéen waa Njombato, lu waaye am ci lu baax mbaa mu xam ci lu baax, rajo bi ubbil na la ay buntam, ñëwal nga wax ko, ñëwal nga fésal ko. Waaye nag nga fésalee ko ci buntu buy boole, waaye bu ko jaaree ci buntu buy boole. Ñaari boole yi nag, yéen ñi dégg olof da ngeen xam ñaari benn lañ. Xam naa ko ko laaj Alaaji Keeba Njaay dana la ci wax lu leer. Kon na nekk buy boole, waaye bu mu nekk buy boole. Ñaareel bi, dama bëgg rajo bi nekk buy bennale, waaye bëgguma mu nekk rajo buy bennale. Dama bëgg mu bennale këru diine yépp, dama bëgg mu bennale waaso yépp, dama bëgg mu bennale culture yépp, dama bëgg mu bennale mbooleem pas-pas gu waay am muy lu baax. Waaye dama bëgg mu bennale mag ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp, bu ci kenn gën a xej bi sa morom, na ki ñëpp bennoo, waaye bëgguma nag kenn bennoo ci. Kon rajo buy bennale la, waaye nekk rajo buy bennale. Ñetteel bi, rajo bi dama bëgg mu nekk rajo boo xam ne soo ko jàppee yow boroom kër gi, bu sa doom ñëwee di la nuyu wala sa sët, doo toxal rajo bi. Ndax léeg-léeg nga jàpp rajo bu ci yàgg mu giri sa jëm ci loo xam ne bu la fa sa sët fekkee xeeb la, bu la fa sa doom fekkee xeeb la, bu la fa sa jabar fekkee xeeb la. Waaye damaa bëgg mag mu ko jàpp, ku ko mën a bett du ko toxal. Sëriñ daara bu ko jàpp, ku la mën a bett ñëw nuyu la, doo toxal poste bi ne wala taxal ma wàññi ko ba ñuy dem, ndax lañ cay dégg doo ca déglu lu lay rusloo mbaa lu lay xeebaloo. Kon loolu su ma ko waxee kon bëri na lu dugg, waaye su ma ko waxee tamit bëri na lu génn, lu génn tamit danaa ko ci wax. Kon rajo boo xam ne kenn du toxal poste ba laa bëgg. Su ma ko jàppee fii daal xas naa ko ci raye, li ma soxla yépp mi ngi fi. Ñeenteel bi, damaa bëgg muy rajo boo xam ne dafa ëmb njëriñal kese, waaye bu mu am benn lor. Li Xaadimu Rasul waxoon, naf'un bila dararin, laa bëgg rajo bi doon muy rajo boo xam ne léppam njariñ la, waaye benn loru amu ci. Bu mu ci am bu kenn yëkkati kàddu guy agressé kenn ci lenn, waaye kàddu goo xam ne boo ko déggee rek sa xol sedd te mu nekk luy jariñ. Kon rajo boole la, waaye du rajo buy boole. Rajo la buy bennale, waaye du rajo buy bennale. Rajo la boo xam ne ku ko xas jàpp doo toxalati sa postu ngir sa doom wala sa sët wala sa taalibe. Rajo la boo xam ne njariñal kese laa bëgg mu ëmb, bëgguma mu ëmb leneen lu dul njariñ. Ñeenti keno yi ci lañ taxawalee rajo bi. Waaye rajo bi nag damaa bëgg tamit muy émettre ci ñeenti yëf. Bi ci njëkk mooy na saf sàpp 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 ba muy juróomi yoon, ba muy juróom-ñaari yoon ci diine. Damaa bëgg mu saf sàpp saf sàpp saf sàpp ci diine. Bu ma ne diine nag dafa am ay symbole. Symbole diine yi mooy daara yi. Daara yi nañu am seen émission bopp, wax kañ leen sos seen daara ya, nañ wax nañ ci am ay jafe-jafe yi ñu am ci daara, ndax dañuy yalwaan wala yalwaanun, ku leen teg yalwaan beeg jafe-jafe yi lépp. Na ngeen seet bis bu jot daal ngeen, wala maanaam semaine bu jot ngeen daral benn sëriñ daara mu wax taxawaayu daaraam, kañ la ko sampoog, fu mu doonoo daara bi ca maamam ak ay baayam. Te xam nga Kaarang bokk na ci dëkk yi ëpp daara ci Sénégal. Kon dana na ci nafa sàpp ci diine. Diine nag symbole bu njëkk mooy jàng, ndax bu fi jàng néewtoon rek diine dara du fi neexti. Waaye tamit na saf sàpp ci daayira yi. Daayira bu waay bokk, kër gu mën a doon, ut leen bis ci semaine bi, bët bu set, maanaam bu jotee ci semaine bi rek ngeen xam waxtu waa daral benn daayira, président ba toog Kañ lañ ko sos, daayira bi ci lum jokk, lan mooy liggéeyam, lan mooy taxawaayam. Loolu na ci am. Waaye tamit na nekk rajo boo xam ne dafa saf sàpp ci diine waxtu wu jot, la ko dooree ci asalaatu xayru mina nawmi. Bu jotee programme boo mën a am, yow technicien bi bàyyi ko nga jàll leen noddu bi jàll ba daanu, nga teg tuuti alquran door a dellu ci sa programme. Kon waxtu wu jot rajo bi dafa war a nodd, ba bu noddee rek ñu xam ne ah waxtu tusubaar jot na, tàkkusaan jot na, ñëpp dégg ko. Bu pare rek nga mën a dem julli ji. Kon waxtu yëpp da koy noddu, ñu bàyyi ci xel. Waaye tamit dafa nekk rajo boo xam ne na saf sàpp ci diine, ci waxtaan ya. Tànn leen ay boromi xam-xam yoo xam ne faruñu, nañu wax luy jëriñ nit ñi kese. Foo mën a bokk mënta ñàkk xam nga ko, waaye nëbbal ngir mi nga bokk, nëbbal tariqa bi nga bokk, nëbbal sëriñ bi nga bokk, ta nga feeñal li nga xam ne mooy diine ji nga xam ne moo symbole loolu lépp. Alaaji Cheikh Gassama rahmatullahi alayhi, góor ak Yàlla gu baax googu nga xam ne kuy waxtaan ci diine war nga ko bàyyi xel, dafay wax ne boo nekkee ci rajo di ca waxtaan ba télévision, nëbbal sa ñaar, ukkutum zahabaka wa mazhabaka, mu ne nëbbal xaalis bi nga am, nit ñi toppee wuñ la ko, dégloo wuñ la ko, am na ñu la ëpp alal te dégloo wuñ leen. Kon loo xam ci xalal sa yëfi bopp la. Toog ci rajo naan am naa nangam, am naa nangam, loolu gàcce la. Ñaareel ba mu ne tamit ngir moo mën a bokk, mazhab boo mën a bokk, mu ne nëbb ko. Soo xasee nag ba génn rajo ba nag, foo mën a bokk nga mën koo fésal, waaye nag dekk ci rajo kenn ku ne xam ne fii nga bokk, loolu rafetut. Kon seet leen borom xam-xam yi dut parparloo, luñ xam ci diine luy jëriñ nit ñi ñi wax ko. Waaye na saf sàpp tamit ci sikkar, tudd Yàlla rek, am daax yu baax yi fi suñ mag ñi indi woon, boo ci jël galan, boo ci jël sa xol sedd nag galani sikkar yi bëri ci rajo bi, kër yëpp dégg ci seen bopp. Bëgg naa bët bu set yow technicien bi boo xëyee bala ngaa taal rajo bi, bala nga koo fay, mbooleem këru diine yëpp na nga jaar ci seen kër yi, wax maanaam feeñal seen sikkar yi. Na nga feeñal am daax yu rafet yi kër Xaadimu Rasul def, bët bu set na jàll. Andil ma am daax yi kër Seydil Hadji Malick def, bët bu set na jàll. Andil ma bët bu set am daax yi kër Cheikh al Islam Hadji Ibrahima def, bët bu set na jàll. Andil ma am daax yi kër maam Khalifa Niass góor ak Yàlla ga def, bët bu set na jàll. Suñu mbokk yu baax ya waa Daaru Salaam, Alxaaji Omar Ndaw, tagg yu rafetam yooyu ca Yawaaqiit ak yu mel ni moom na jàll. Suñu dëkkandoor yooyu nga xam ne soriwuñ ñu, waa kër Serigne Ouli Touré yi Medina Salaam, góor ak Yàlla gu tedd ga fa nekkoon, tabaarakallaahu tamit moom tamit ay am daaxam bët bu set na jàll. Suñu mbokk yu baax yooyu nga xam ne tamit soriwuñ ñu, tabaarakallaahu ñoom tamit muy waa Sirmang yi, suñu baay ju baax jooja nekk fa, Alaaji Muhaysu, liggéey lu yaatu ci diine, tagg yu rafet yi mu def ci yonantu bi, def ko ci Cheikh na Tidiane, def ko ci diine ji, bët bu set na jàll. Waaye suñu mbokki soose yi, seen tagg yu rafet yooyu nga xam ne ñu bëgg yonantu bi lañ, nang na nga fexe muy jàll. Waa kër sëñ maam Maska yi, tabaarakallaahu, seen tagg yu rafet yooyu ñu def. Waa kër Alaaji Omar Saaxo fële ca Fass Caaxo, ñooñ tamit ak mbooleem am daax yu nekk foofu, nit ñi maanaam góor Yàlla yu tedd ya def ko ci rek, bul bàyyi kenn. Damaa tudd ñii rek, waaye su ma tuddee ñii tudd naa suñu kër maam ju tedd ya, borom biyaa un néeréy ni Alxaaji Amadou Dem, tudd naa kër Sëriñ Abbas Salla, tudd naa waa kër Limaamu Laay, tudd naa suñu mbokki Canaba yi, tudd naa suñu mbokki Xaadir yi, bàyyiwuma kenn. Rajo la boo xam ne daal njaaxaanaay la tëddee, mbooleem këru diine yi bët bu set hotel programme boo xam ne bu jotee na seen si kër yëpp jàll ci rajo bi. Am bis boo xam ne ci semaine bi am koo xam ne dafay ñëw ku ko man muy animé ci këru diine yi. Loolu bëgg naa mu am ci rajo bi. Waaye rajo bi tamit bu ma ne diine, diine kenn mënu koo taxawee te fekk wéruloo. Kon rajo bi rajoy diine la, nekk saf sàpp. Waaye santé, seet leen ko xam-xamam jàll màcc ci wàllu santé, moo am émission ci rajo bi di ko wax. Ndax loo bëgg-bëgg diine bëgg koo taxawal, boo wérut doo ko mën a taxawal. Kon rajo bi tamit rajo diine la, mais rajo santé la. Na waxtaan ci wàllu santé, lépp lu ci aju, nit ñi xam ni ñuy lekkee, xam niñ koy lekkee, xam seen feebar yi, xam lu koy wéral, xam nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp. Waaye nag santé boo xam ne waxuma santé boo xam ne day nax nit ñi rek di lekk seen xaalis, te yow li nga wax nit ki boo ko joxee boo wérut tamit du la fayaat dara. Loolu tamit taxul muy jub. Bu leen ci siiwal loo xam ne dafay tromper nit ñi, te jaaree ca di nax nit ñi, di jël seen alal, damay def lii, damay def lii, damay def lii, ñu yëkkati ko jox la ko te fekk la ngay wax noonu dara amu ci. Loolu tamit àq la. Kon lépp lu jublu ci wàllu santé boo xam ne càmbar ngeen ko ba mu wér, gis résultat ba xam ko, na ci jàll. Ndax ku amul wér doo mën a jaamu sa borom. Waaye tamit Santé boobu tamit dafa am lu koy dimbale. Kenn mënul am santé te doo sport. Kon rajo bi tamit rajo diine la, rajo santé la, mais rajo sport la. Na wax ci wàllu sport ak ci yëngatu yooye yëpp ñi mën koo xam bu baax a baax a baax, ndax sport mooy waral santé, santé mooy waral taxawee diine. Waaye ñeenteel ba tamit rajo bi rajo culture la. Nit ko xamul dara moom du mën a def dara. Kon nit ku ne dafa war a am culture ci li muy def. Bu baax nga am sa culture diine, am sa culture gox, am sa culture famille, am culture sa askan, am culture tamit lieu bi nga xam ne moom nga dëkkee. Waaye bi ci tegu muy juróomeel ba, rajo bi rajo koom-koom la. Ndax kat boo xamul dara doo mën a taxawal dara, doo mën a taxawee tamit dara. Kon bépp buntu boo xam ne bu ko nit ki fëggee mën a xam dara rek, na ngeen ci yee nit ñi. Na ci waa garage bi dégg seen bopp, na ci waa luma yi foofu dégg seen bopp, na ci jigéen ñooñu yore seen njaay di jaay ndékki dégg seen bopp, ñooy jaay añ nañ ci jaay, nañ ci dégg seen bopp. Ñi nga xam ne tamit tabaarakallaahu ñi ngi yore seeni kees wala seeni table di ko jaay, nañ ci dégg seen bopp. Borom magasin yi nañ ci dégg seen bopp, ñi lal di jaay nañ ci dégg seen bopp, ñooñu di jaay ndàmbara sax nekk ca wetu croisement ba, yooyu yëpp nañ ci dégg seen bopp. Kon rajo bi rajo koom-koom la, ubbi leen buntab koom-koom. Koo xam ne day wax ci buntu koom-koom yi bët bu set, fu lu ma bu war a aye rek na ngeen ko wax ne maanaam bi sàngam bi tey lu ma sàngam mooy aye tey, dëkk bi dugub ji prix bi nangam la, maanaam bis bi tey ci semaine bi mboq mi nangam la, ceeb bi tamit nangam la, pharmacie bi fi ne xam ngeen ko moo fay mooy garde tey tabaarakallaahu, numéro police ku am problème bii la, ko am tamit problème ak gendarme nga bëgg a xoote numéro bi lii la, gratuit, ñu jàllale numéro yooya ñu di ko mën a xam ba nga xam ne nit ñi danañ mën a am sécurité, waaye tamit danañ mën a am koom-koom. Waaye tamit rajo bi rajo sécurité la. Lépp loo xam ne bu ngeen ko waxee nit ki mën a am sécurité rek nañ ko xam. Joxe leen numéro rajo bi, dëkk bu am problème naan dañ faa jaar bëgg dëggu seen alal, bëgg sàcc, ngeen wax ko ci rajo bi ca kaw ñëpp dégg ko. Su ko defee tamit annoncé sàcc yi, annoncé ñi def lu dul lu baaxut, lépp ba bañ mën koo dégg, man leen a wallu, xettali leen ci seen alal, xettali leen tamit ci seeni njaboot. Waaye rajo bi rajo buy fàttaliku démb la. Rajo bi dama bëgg ngeen def ci émission boo xam ne dafay tudd démb di Njombaato, ndax Njombaato dëkk bu am taarixu démb la. Mag ñu baax, ñu bëgg alquran, ñu mën a jaamu Yàlla, ñu daan dundee seen ñaq di ko dundee, boole ko di jàng alquran, yore ay daara. Loolu ni mu toll kenn xamul ni mu toll. Daara yooyu sax moo jeexital di daaraay tay yoo xam ne daaraay démb yi ñoo leen jur ba tax tey Kaarang bokku ci dëkk yi ëpp daara. Yooyu yëpp daara yu sokkee ko ci Njombaato. Koo ci laaj mu ne maa ngi bàyyi ko kër Ousseynou Diang, kii boo ko laajee mu ne maa ngi bàyyi ko kër Omar Mbombe, kii boo ko laajee mu ne maa ngi bàyyee ko kër Njànko, kii boo ko laajee mu ne maa ngi bàyyee ko kër Ali Yaasin, kii boo ko bàyyi laajee mu ne maa ngi bàyyee ko kër maanaam kër Cendu, kii boo ko laajee mu ne maa ngi bàyyee ko kër Aliou Diop, kii boo ko laajee mu ne la dëkk dëkk demeet. Daanaka daaraay démb yooyu ñoo jur tey daaraay tey yi fa nekkoon. Na ngeen ci def fàttaliku démb bi Njombaato, tuddee émission bi démb bi Njombaato, ndax nit ku xamul sa démb doo mën a liggéey sa tey, ku liggéeyul sa tey sa ëllëg du mën a jag. Moo tax nit ki dafa war a xam démbam ngir mën a liggéey tayam pour ëllëgam mën a jag. Kon nag démbi Njombaato loolu buñ ko waxee, mag ñu baax ñu nekkoon Njombaato liggéey fi liggéey bu rafet ci wàllu diine, mbaa ñu liggéey fi liggéey bu rafet ci wàllu àdduna. Bët bu set ngeen jël menn mag ci semaine bi waxtaane ko oo famille ba, ndax nit ñu nekk famille ba ñoo leen war a tànn, ñu ñëw ne ñun ñoo ñëw di waxtaan ci diw. Ko defee ñañ waxtaan ci maam Alaaji Faafa. Boo tànnee famille boo xamee ne tey seen famille ba ñoo leen tànnal ña cay wax, bu ñëwee luñ fa wax rek lu wér lay doon. Bu paree ngeen ubbi téléphone ya, ku ci xam ci maam Alaaji Faafa waxal. Boo léegi ngeen ne dañoo bëgg a waxtaan ci maam Ali Yaasin, bu ko defee ku xam ci ñoom ñi tànn ku ñëw wax moom moo doon kan, ban année la juddu, ban année la génn àdduna, lu mu fi liggéey. Yooyu tamit damaa tudd ñaar ñii rek, waaye tudd loolu dugal naa ci mbooleem magi Njombaato yi, même mag ñi nga xam ne dañoo amoon histoire ci Njombaato duñ ay jullit sax, na ngeen leen ci utal émission boo xam ne bii daf koy dugalaale yëpp nga xam ne danañ ko mën a taxawee. Kon nag rajo bangoog rajo diine la, na ci saf sàpp. Rajo bangoog rajo santé la, na ci saf sàpp. Rajo la boobu rajo sport la, rajo la boobu tamit rajo culture la, rajo la boo xam ne rajo koom-koom la, rajo la boo xam ne tamit dafa ñuy fàttali suñu démb ngir ñu mën a liggéey suñ tey, ngir suñu ëllëg mën a jag. Xam naa du ñàkk ñi nga xam ne seen xol ak seen cofeel dafa màcc jëm ci ngoyaan, dañuy wax ne ah yow di déggoo ci ngoyaan. Déedéet, rajo bi nag du rajo buy ngoyaan. Ngoyaanu ma de, ngoyaanu ma tey, ngoyaanu ma ëllëg. Loolu lañ ko ci bàyyi xel.
Du ñàkk ku ne ma man de xam naa waajoo ji sant Sekk ko mënum tuddati, ku ko bëgg laa te dégguma nga tudd ko ci muy misik yi ak waa ji sant Nduur ak ñële. Ma ne ah déedéet, man nag wax dëgg yàlla waali wu ma Youssou Ndour ma. Loolu daal kon tamit ñu bàyyi ko ci xel, du rajo buy misik, rajo la boo xam ne daal tabaarakallaahu diine rek, waaye misiguma tey misiguma ëllëg ba contour ma ña koy def nag ca lañ nekk, kenn ku ne ak la nga ne. Ba tey lépp baax na, kenn ku ne la nga ne nga tànn ko rek, waaye ñun daal ñoo tànnul loola. Su ko defee kon nag rajo la boo xam ne kon du rajo buy misik, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye lépp luy xeete rek rajo bi dugg na ca loola. Kon nag waaye rajo bi nag kon daal ci tënk, bis ni ki tey rajo bi ubbi na àjjuma bi nga xam ne mooy sangi bis yëpp, waaye ubbi tamit ci weer wi nga xam ne mooy weeru yonent bi di weeru Saabaan, di weeru gaa yu baax yi nga xam ne tànn ka tànneef yu bari ci weer wi lañ génn àdduna. Si Ahmed Tidiane Sy, Serigne Babacar Sy, Serigne Mansour, tabaarakallaahu weer wi tamit maam Khalifa Niass xutbu yàlla ba ca la génn àdduna, muy weeru Saabaan. Weer la woo xam ne ci la Cheikh Omar Fouti yu gane si àdduna. Weer la woo xam ne yonentu nee na yàlla moo jël rajab muy weeram, man tànn naa Saabaan muy sama weer, Ramadan mooy weeru xeet wi. Kon weer woowu ci lañ leen ubbi rajo bi, yéen waa Njombato, yéen waa Kaarang, yéen waa Gambia. Kon nag Saabaan ku xam li muy tekk, yàlla na rajo bi gën a def rek ay cël, ay bànqaasam gën a lëw, ñëpp dégg ci seen bopp, man koo tamit jariñoo bu baax a baax a baax. Bis ni ki tey nag ci weer wii may nañ leen mbooleem communiqué buy jàll ba weer bi di dee, ku ko am andil doo fay benn dërëm. Fii ba weeru koor wi ñëw daal nga xam ne des na 15 fan, rajo bi maye na léppam. Ko am communiqué andil ñi jàllalee la ko doo fay dara. Ku am tàgge andil ñi jàllalee la ko doo fay dara. Ku am conférence ta nga foofa nga nekk nga mën a wax ñi mën a rajo bi mën laa jël conférence ba jàll tamit may nañ leen ko, du ngeen fay dara. Xam naa nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy njëkk a may conférence yi mooy suñu mbokki njigaaneen yi. Suñu Eesa Njigéen woo na ma démb, te xam nga baayam sama lépp la, papaam sama xarit, sama soppe, nekk sama wëllëre waajur. Ñoom la 5 lañ fas yéene def seen ñaan ak baay ga fële ci njigaaneen. Ma ne ko communiqué yëpp andi ko ñu may la ko doo fay dara. Bu boobaa tamit la fa xew lépp na ko rajo bi jël jàllale ko, du ngeen fay dara. Kon rajo bi daal fii ba weeru koor wi incha allahu rabbi bu jotee tamit lépp maanaam lu fi waaye xew la rek da na ko wax ñi jàllale ko. Boobaa nag rajo bi moom ku am dese fu mu mën a doon mën nga koo wax rek, dañ la jox numéro technicien bi nga xoote foofa rek ñu tàggeel la ko fi nga toog ci saasi. Xooteel rek wax ni nga bëggee tàgge bi ñu bind ko tàggeel la ko foofa nga toog. Su ko defee tamit da nga ko dégg ci ni nga ko bëggee. Kon nag loolu rajo baa ngoog seen rajo la. Omar Touré lañ jël def ko muy directeur rajo bi. Kon sa rajo ngoog Omar Touré. Waaye Alaaji Keeba Njaay sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, kooku nag mooy DC rajo bi. Maanaam ñi nga xam ne ñooy ña fay liggéeyee yëpp moom mooy seen kilifa. Man de defal naa leen rajo bi rek wan leen gannaaw, yàlla xam kañ laa fay mën a ñëwaat. Kon rajo bi liñ ci fere ak place bi mu ne mat na, ëpp na, mat na lu mu néew néew 20 million, dafa koy ëpp waaye du ko manqué. Waaye loolu lépp def naa ko muy waqfu, nekkul lu ñuy jaay, nekkul lu ñuy maye, nekkul lu ñuy saraxe, nekkul tamit lu ñuy donn. Def naa ko rek ni jàkka yi tabax, mu nekk liggéeyab lislaam ci biir lislaam. Waaye kon Alaaji Keeba moom moo dëkkee ca gox ba Alaaji Omar moo ñu boole woon. Kon moom mooy seen kilifa yéen ñëpp. Omar Touré nekk di directeur ba. Alaaji Baba Mbay moom tamit jiite wàllu lépp luy dox ci wàllu diine ja, moom tamit bàyyi mooy suñ sëriñ daara. Su ko defee tamit Keeba Jaane moom tamit lépp loo xam ne moo génnee ci rajo ba moom dana saytu lu mel ni loola. Su ko defee soxna Fat Sarr mooy fa soxna Fat Silla mooy sama njaatige ci Kaarang, moom tamit moo jiite jigéen ñi ci wàllu rajo bi ak lépp. Ndax ku dul fàttaliku démb ak kóllëre baaxuloo. Ñii ma tudd ñëpp samay niti kóllëre lañ. Tabaarakallaahu buntu ba ma mën a am Kaarang tey ci yàlla nga ko jaarale ci ñoom. Moo tax kon tamit ñoom laa yëkkati mbir mi teg ko ci seen loxo. Ñoom nag nañ ko yaatal, nañ ci boole ñëpp, na ci ñëpp gis seen bopp ci nu mu gën a yaatoo, ci nu mu gën a rafetee, ci nu mu gën a baaxee rek mu gën a baaxati. Yàlla na yàlla defal leen tawfiix. Maa ngi nuyu ilimaani gox ba yëpp, Kaarang imaamu ratib bàyyiwuma ko ak mboolem aima ya. Maa ngi nuyu njaboot ak maam Maska bu baax bu tedd googu nga xam ne moo doon njaatige suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass ci Gàmbi. Ñi njabootam gi nekk Amdalaay, ñi nekk tamit Kaarang, tabaarakallaahu ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Maa ngi nuyu njaboot ak sëriñ Moaysu Ñang, suñu xarit, suñu waajur, moom tamit maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu tabaarakallaahu njaboot ak sëriñ Wuli Touré gi. Maa ngi nuyu njaboot ak sëriñ maanaam waa Daaru Salaam yi. Maa ngi nuyu njaboot ak Cheikh al Islam Haji Ibrahim suñu maam. Maa ngi nuyu njaboot ak Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba suñu maam ju tedd.
Waaye maa ngi nuyu njaboot ak sëñ Seydil Hadji Malick, suñu maam, am mbooleem suñu maam yi leer yu tedd yooyu yëpp, ñu ma tudd ak ñu ma tudd ñëpp. Maa ngi nuyu seen njaboot gu fa ne seen rajo ngoog. Ku ci am programme ñëwal ni nga ko bëggee, rajo bi yëgleel la ko. Yow sa bopp ñu may la waxtaan nga ñëw wax ni nga bëggee programme bi. Buñ demee ba waxtu wa jot tamit rajo bi ñëw defal la ko direct. Su ko defee ci ni ngeen ko bëggee. Kon rajo bi ñëpp la, na ki ñëpp dégg seen bopp, ñuy jullit ak ñu nekkul jullit. Su ko defee tamit nu mu gën a yaatoo moo ma gën a neex, nu mu gën a boolee moo ma gën a neex. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir ñu ci boppam, dëppale ñu ak yërmandeem, dëppale ñu ak yërmandeem. Wax ji lu ci jub rek gën a jub laa ki jublu woon. Lépp lu ci dëng tamit ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaa rek moo ñu ko yóbboo, waaye li nekk ci suñ xol ëpp na liñ feeñal ci yéen. Maa ngi nuyu tamit suñu ñaari mbokk yu baax yooyu bàyyee ko ba Kaffrine, Alaaji Wilaan ak Omar Samb mi nga xam ne mooy directeur rajo diine ji, diine maanaam Diine Ji FM fële ca Kaffrine. Ñoom ñaar nekk xale yu baax, tabaarakallaahu. Ñoom tamit ñoom ñooñu bàyyee ko Kaffrine démb ñëw bëgg a tàggat nag ñi nga xam ne ñoo nekk Kaarang bañ man rajo bi ñu jël ko teg ko ci seeni loxo. Koo tax kon yéen waa Kaarang yéen a ngi may déglu, yéen waa tund wa yéen a ngi may déglu, lu waay mën na ko andi, lu waay am ci lu baax rek na ko andi. Su ñëwee déposé ne damaa bëgg a yore émission nangam, ñoom ñi càmbar ko, tàggat la ci ba gis ne mën nga ko, yëkkati ko teg ko ci sa loxo nga di ko doxal. Ndax ñoom dañoo ñëw tàggat leen rek, buñ fi defee ay fan rek incha allahu dañuy delluwaat nag. Kon nag seeni gan lañ, na dénk naa leen ko Omar Touré, dénk naa leen ko Kéba Diané, na ngeen leen jàpp, dalal leen bu baax a baax te yaatal leen. Ay xale yu baax lañ, yàgg nañoo ñoom ci liggéey bi bu yàgg bu yàgg yàgg. Alaaji kii Alaaji Wilaan moomu moo yore émission wu diine ji fële ca Kaffrine, yaatal këru diine yëpp, ñëpp gis ci seen bopp. Ba tax na ñoom rajo Diine Ji FM ca Kaffrine xemaluñ ko benn rajo, donte rajo yi fa nekk yëpp a baax nag. Waaye tamit moo yore émission wu làmb ji, dégg naa ci làmb ji tamit dana ciy wax ba tey, ba tey baax na. Ba tey tamit gis nga ko Omar Samb moom mooy def journal yi, moom moo yore journal yi, moo yore rajo bi, moo yore lépp, moom polyvalent la. Bu téye ma ngi ci technicien ba, bu ëllëgee ma nga fële. Te dafa ñëwoon rek def stagiaire ci suñu rajo ba bañ ko ubbee bees. Ba tey tax ba tey Yàlla jël ko jiital ko jox ko rajo bi, muy xale bu baax moom tamit. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Xale bi nga xamante ni moom laa andi tey, tabaarakallaahu, mu Babacar Ndaw mooy technicien bi. Moom tamit Omar Samb moom sax moo ko formé, tàggat ko ci rajo ba mu mën a yore technique bi. Moom tamit mu xale bu baax, bu jub, bu dal, macha allah. Moom nag moo yore technique bu rajo bi, lépp nga ci loxoom. Maa ngi leen di jéggalu bu baax, maa ngi kontaan bu baax, maa ngi ñaan tamit ñiy déglu rajo bi yëpp nañu ñaanal yiw, ñaanal ñu ngërmande Yàlla, ñaanal ñu yërmande Yàlla, ñaanal ñu ak mucc, ñaanal ñu fan wu gudd wu ànd ak wér. Ndax kat diine ji ku ci bëgg a liggéey, li leen mën a dimbale mooy fan wu gudd. Iblis mu bon nii sax ba bëggee yàq ci diine ji, dafa Yàlla ne ko may ma ma gudd fan, su ma guddul fan li may bëgg a yàq du sotti. Kon yàqkat sax bu guddul fan du sotti. Kon tamit ku bëgg a defar boo guddul fan tamit du sotti. Ngeen ñaanal ñu gudd fan bu ànd ak wér te Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp. Alaaji Keeba Njaay, yaay DG rajo bi, kon sa rajo ngoog, tabaarakallaahu. Yow comme daanaka fu mu ne nii semaine bu jot wala ñaari semaine yu ne yaa ngi fi, kon la ca xew yëpp da nga ko mën a xam. Man moom taalal naa leen rajo bi, wan naa ko gannaaw, xamaguma kañ la ma fa Yàlla di indiwaat. Lu waaye daal na rajo bi dem rek. Rajo bi jàpp naa ne bu attanee boppam, weer wu dee mu mën a fay courant, mën a fay ña fay liggéeyee, man li ma doon ut am naa ko. Su fekkee mënul lool ci ma làmb sama poos fay ña fay liggéeyee, fay courant bi. Ndax yeneen rajo yi ci bëri am na ci yoo xam ne maay fay courant ba, am na ci yoo xam ne maay fay ña fay liggéeyee, am na ci yoo xam ne tamit am na weer yoo xam ne rek la rajo bi attan seen bopp, li ci des yëpp ñoo koy fay. Ñun def nañ ko ngir ak jaamu Yàlla kese. Jàpp nañ ne nag comme rajo bi indi nañ ne ko yéen waa Kaarang, bu rajo bi attanee boppam sax ñun alhamdulilahi rabbil alamin, mën a fay courant ba, mën a fay ñu fay liggéeyee, lu kon ñun lañ ci doon wut yëpp am nañ ko. Bu ko mënut tamit ñu làmb suñ poos fay courant bi, fay tamit ñu fay liggéeyee ci kàttanal Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, xiir ñu ci boppam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.